Politique beek li ni mel, lépp loo xam ne actualité dañ koy daal di partager ak suñu mbokk internet yi. Boo yooyu la actualité dañ koy daal di tàmbalee ak foofu noonu ci Assemblée nationale. Gis nañ ne bagarre moo fa daal di amaat ndiki tey. Duñ na nag guléet, ndax nekk na mbir moo xam ne amaana du ñu neex ñu koy wax à chaque fois que ne Assemblée nationale dañ fay dégg lii wala ñu fay dégg la, ndax suñu sañoon à chaque fois buñ fay wax rek dañ naan Assemblée nationale dégg nañ fa kàddu yu am solo, dégg nañ fa wala député yi wax nañ fa loo xam ne dina jëriñ askanu Sénégal. Mais nag lu ëpp foofu noonu Assemblée nationale dañ fay daal di nemmeeku ay xiiroo ŋaayoo wala ñu daal di nemmeeku fa ay jàppal ak bàyyil ak buuxanteel ak yooyu noonu. Nekk na nag mbir yoo xam ne du ñu neex, mais nag malheureusement ndiki tey moo daal di am foofule. Li ko waral nag du lenn lu dul député yi nga xam ne jàpp nañ leen ndiki démb foofu noonu ca cité Kër Góor gi. Teg si nag ndiki démb ki ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké ci la bokk ak ñeneen ñetti député yoo xam ne opposition bi la ñu daal di nekk. Ba tax na débat ba nga xam ne amoon na foofu noonu ci Assemblée nationale, débat d'orientation budgétaire, Ahmed Aïdara, maire et député de Guédiawaye, dafa daal di jóg taxaw que ne duñ fi nekk di wax dara te am na si seen député yoo xam ne ñu ngi ca kaso ba wala ñu ngi ca loxoy yoon. Loolu ñoom nee nañ duñ ko nangu benn yoon. Ginnaaw loolu le nag, ginnaaw ba Moustapha Ba, ministre des Finances, yëkkatee kàddu, ci la Ahmed Aïdara daal di yëkkati kàddu moom itamit daal di dénoncer loolu, ne lan moo waral ñoom ñuy nekk di débat ci benn mbir te sa boobu la jamono am na ci ab ay député yoo xam ne ña nga ca loxoy yoon te pourtant ña nga seen ay immunité parlementaire. Gis nañ nag Amadou Mame Diop di wax que ne flagrant délit lañ leen jàppee, parce que ñoom dañoo demoon pour manifester pour ñu dindi li nga xam ne moom mooy boobule blocus bu nekk buntu kër Ousmane Sonko. Foofu lañ leen daal di teggi loxo. Waaye nag ba Ahmed Aïdara wàccewee, gis nañ ne le député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafa daal di tamit jël kàddu moom itamit daal di dénoncer le deux poids deux mesures, maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nga xam ne moo am foofu noonu à l'Assemblée nationale, rawatina ci député yi nga xam ne dañoo fare ci opposition bi. Ku ne xam ne moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké député Wallu la, député Wallu PDS. Moom nag mi ngi wax que ne pourtant l'année dernière, maanaam ci même mois bi, ci même année bi, autant pour moi, ndiki daaw, moom nee na Cheikh Abdou Bara Dolly, ku ne xam ne nëbboon nañ ko jant bi ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko ca manifestation bi nga xam moo amoon foofu noonu, wala manifestation pacifique bi amoon foofu noonu ca Place de la Nation. Cheikh Abdou Bara Dolly yëkkati ay kàddu daal di koy jagleel président Macky Sall. Loolu waral ñu daal di koy deñ nëbb jant bi, ndax article 80 moo ko daal di tënk foofile. Moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom nag mi ngi xamle que ne ba muñ ko dencee ca kaso ba te pourtant lan moo waral, nee na nag amul benn parlementaire bu nekk, amul benn parlementaire bu ci ànd ak moom, maanaam bu ñëw am benn solidarité comme ni ko Ahmed Aïdara woote we tey. Nee na lan moo waral amul solidarité boobile, maanaam bañ ko dencee amul kenn ku taxaw ne du ñu def lii ndax Cheikh Abdou Bara Dolly dañ koo daal di nëbb jant bi. Nee na nag lan moo waral tey war koo def? Kon deux poids deux mesures la, maanaam tolloole wuñ mbir mi, kumba am nday la ak kumba amul ndey, maanaam ñee ñoo am ndey, moom amul ndey. Loolu moo waral li ni mel. Waaye nag ginnaaw loolu la gis nañ itamit, comme niñ koy waxee, dañoo daal di suspendre boobu la séance. Ndax lan? Ndax bagarre noonu lañu ko mën dippee, parce que buuxante am na fa, poñante gis nañ ne am na fa. Gis nañ tamit lu nekk daal loo xam ne xaaruñu woon gis ko foofu noonu ci Assemblée nationale, gis nañ ko fa, te mu nekk mbir moo xam ne c'est un peu déplorable, c'est un peu regrettable aussi, parce que suñu ay député dañ leen teg Assemblée nationale ngir ñu daal di waxtaane. Bien vrai que li Ahmed Aïdara wax, c'est vrai que ne am na ay député yoo xam ne teg nañ leen loxo ak li ni mel. Amadou Mame Diop ne c'est flagrant délit. Flagrant délit, kuñ ci jàpp, moo xam député ak ko munti doon, dañ lay daal di nëbbu jant bi ndax def nga loo xam ne yoon daf santaanewu ko. Mais nag am na ci mbir yoo xam ne tamit bu ko Ahmed Aïdara waxee, Amadou Mame Diop tamit tontu loolu. Kon mun nañ waxtaanee li ni mel. Je crois que moo gënoon fuuf que ñuy nekk foofu di xëccoonteeg ñi nga taxaw benn député boo xam ne opposition la nekk taxaw ci baar bi ne kenn du fa ñëw pour wax. Ci la député yi nga xam ñoo nekk au pouvoir daal di ñëw Opposé wu ñaar di ñëw ngir buuxante ak ñoom ngir mu daal di wàcc foofu noonu ca baar ba, lépp rek ngir ñu mën a daal di, maanaam ngir rek ki nga xam ne moom mooy ki bañ a wax. Kon moo lay wan ni opposition au pouvoir bi, bu ñu nekkee foofu noonu ci Assemblée nationale, kenn waru woon xam ne sax ki député opposition la wala ki député au pouvoir la, ndax même objectif moo leen yóbbu foofu noonu ci Assemblée nationale. Malheureusement nag, tel n'est pas le cas. Da ngay leer ne parce que ba député au pouvoir yi poussé député opposition ba ñu wàcc ci baar bi, da ngay gis ne am na si ñeen ñu nekkoon ci ginnaaw di tàccu, di jubiler, comme si dafa am kenn koo xam ne moom moo gagné wala kenn koo xam ne moom moo perdre, alors que ñoom ñoo bokk même objectif. Li leen yóbbu Assemblée nationale mooy lan? Mooy dénoncer, mooy wax li nga xam ne askanu Sénégal mi ngi koy dund, wax li nga xam ne jeunesse bi bëgg nañ ku leen ko jàllale, amuñu ko. Seen ay député lañ am, ndax boo xoolee gox bu nekk am nga député, maanaam gox bu nekk yow li la metti, sa député moo dem à l'Assemblée nationale daal di la koy waxal. Tey nag ci loolu leen nag, ci wàllu buuxande yëpp, gis nañu Guy Marius Sagna am benn maturité boo xam ne, ndax da nga koy gis ci ginnaaw mu taxaw croiser les bras, on dirait que ne tey dafa daal di écarté wu bu baax ci li nga xam ne moom moo xew foofu noonu à l'Assemblée nationale, parce que ñu ko gis mu taxaw croiser les bras di xool li nga xam ne moom mooy action yi am foofu noonu ci Assemblée nationale. Kon da lay firndeel que ne ñun suñu ay député dañ leen fa yóbbu, comme ni ñu koy wax à chaque fois, pour que ñu mën a dénoncer, pour que ñu mën a waxal askan wi, ñu mën leen a joyantil. Mais suñu demee ba gis ne foofu noonu ci Assemblée nationale ay député, ay magum jëmm di def yooyu les jëf rek, ñun daf ñuy xaw a metti, daf ñuy xaw a touché bu baax a baax a baax. Waaye tamit bu ñu jógee ci loolu, nañ daal di waxtaanee aussi ca président Macky Sall, dialogue bi nga xam ne moom daal dina koy woote. Dialogue bi nag jeex na ba démb le président Macky Sall waroon na jël kàddu pour wax ak askanu Sénégal, ndax dafa wax ne après le 25. Malheureusement moom nee na après la Tabaski ci lay soog a àddu jëm ci boobile, jëm ci wax ak askanu Sénégal, def benn discours à la nation. Am naa ne baalu wa àq ak li ni mel, waaye tamit waxaale ci wàllu candidature am, parce que jamono ji askanu Sénégal ñëpp soxla xam ba xam président Macky Sall dafay bëgg a briguer une troisième candidature wala day renoncer à sa candidature, ndax instant bi ñaari rek am, mooy que renoncer wala mu briguer. Te ku ne xam ne briguer une troisième candidature am na loo xam ne juraloon na ko fi, juraloon na ko Sénégal. Jamono ji mi ngi jooy 11 morts yi nga xam ne bëgg na ñu xam exactement. Waaye nag malheureusement loolu moom mu ñu jural, président Macky Sall bokk na ak ministre am yi ngi naan ko mën nga ko, mën nga ko def. Pourtant bokkoon nañ ci ñu nga xam ne ñoom ñoo doon wax que ne Maître Abdoulaye Wade amuloon droit briguer une troisième candidature, te les mêmes têtes ñoo taxawaat tey ci nguuru président Macky Sall ne ko mën nga ko, mën nga koo def, parce que ñoom suñu sañoon wala sax ñu taxaw publiquement ci plateau yi di wax que ne président am na droit briguer une troisième candidature, alors que ñoom xam nañ ne loi bi li mu wax, xam nañ ne la constitution li ñu wax, xam nañ ñu tëggee suñu constitution ba président Macky Sall limitation des mandats fii nii, ku ne xam na ni ba mu defee 7 ans après lañ limité li nga xam moom mooy mandat yi. Te dafa am lenn loo xam ne moom lañ wax te moom xam na ko, keneen ak keneen aussi tamit xam nañ ko, xam na ko. Kon waxi mandat, je crois que ne waru woon nekk sax loo xam ne dañ koy débattre rek li ni mel, mais comme que indi nañ ci débat boobu noonu, faw ñu daal di ciy wax. L'essentiel liñ ci mën a àddu daal mooy que après Tabaski bi, incha Allah, président Macky Sall dina àddu jëm ci mbirum mandatam, ndax day bokkam déet. Waaye tamit félicité na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ca boobile dialogue, parce que ñëpp ñi fa ñëw ñooñu noonu, ku nekk am na lenn loo xam ne rek am nga ko fa, ndax Idi am na statut chef de l'opposition, ki nga xam ne moom mooy Karim Wade, Khalifa Sall aussi, gis nañ ne ñoom ñaar ñile, gis nañ ne ñoom ñaar ñile aussi que ni seen Assemblée nationale dina lijjanti bu baax a baax li nga xam ne ñoom, maanaam seen ay mbir, Assemblée nationale dina ko lijjanti bu baax a baax, parce que président Macky Sall daal dinay lijjanti seen cas, parce que moom laa mën a wax, ndax dialogue bi moom moo ko initié, moom moo ko woote. Ndax sax jamono ji, pour dire vrai, Assemblée nationale moo daal di des ci mbiru Khalifa Sall ak tamit ci mbiru ki nga xam ne moom mooy Karim Wade, muy ñaari cas yooyu le. Député yi, la balle est dans leur camp, ñoom ñoo ci des pour que ñu mën a dindi wala ñu mën a modifier li nga xam.